Mbokk yi, nuyu naa leen, di leen siyaarewaat bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ngeen wéy di abonné bu baax a baax a baax, di bës cloche de notification bi, ndax loolu danañu permettre ñu mën a def yeneen vidéo. Yaa ngeen jëfati. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaaraat, di leen ñaanalaat jàmm, di ko sàkkuwaat ci yéen, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke, yal na Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, ba lim yéene liggéeyal Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul mu daal di koy liggéey. Ñu daal di dem ba diwaanu Touba Mbàkke, dëkk bu sell boobu, dëkk bu màgg boobu, ku nekk daal di nga yëg li nga xamante ni moo fa daal di xew, di kuréel googu nga xamante ni mooy Safinatul Amaan, te Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basir daal di leen fay teg, jiital fa ki nga xamante ni mooy Sëriñ Modou Lo Ngaabu. Safinatul Amaan def liggéey bu mucc ayib biir Touba, waaye jafe-jafe am, mbir xew ci ñenn ñun doon jàpp ñoo xamante ni ñi nga bàyyi ko woon foofu ca mairie ba, te lañu sol méngoo wut ak war may dëkk ba. Safinatul Amaan jàpp leen, coow daal di jóg, jafe-jafe daal di am, ñu daal di jàpp ci ñoom juróom. Jamono ji may wax ak yéen, xew-xew bi daal di am niki àllarba ji paase, mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Waaye mbokk yi, ku nekk gis nga liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni Safinatul Amaan daal dina koy def biir Touba Mbàkke, ci dëkk bu sell boobu. Lépp loo xamante ni méngoo wut ak war may dëkk ba, Safinatul Amaan dafay taxaw temm ci daal di ko fay jële. Lépp loo xamante ni méngoo wut ak lislaam, Safinatul Amaan daal dina koy jële biir Touba. Waaye ñu bari xamuñu loolu. Jamono ji may wax ak yéen, ñu bari dañu songu kuréel googu di Safinatul Amaan, di leen yàkkalu ñaaw. Wax dëgg Yàlla, Safinatul Amaan def nañ liggéey boo xamante ni liggéey la bu mucc ayib ci ndigalal Seex Muhammadul.